Waaw, 313 digital Mbour, maa ngi lay ziar bu baax.
Alaaji Ndaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ana biisu, mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ana sama équipe bi, mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, danaa wax si Ousmane Sonko bi nga xam ne am na 10 jours kenn xamul si lu ma nekk. El Malick Ndiaye, lan mooy njëriñam?
Waaw.
Waaw, lan mooy njëriñu El Malick Ndiaye? Parce que Ousmane Sonko tey, sonkorisation bi ñuy def nii si stade yi, bu doon tooma fàtte nañ ko comme ni nga ko waxee. Xam nga nit day baax bu nekk ci biti di dundal aw askanam. Day baax bu nekk ci biir aw askanam dundee ko. Mais askan wi, pour ñu dundee ko, il faut dafa am ay éléments personnes yoo xam ne ñoom ñooy rendre compte doomu aadama yi ci lan la Ousmane Sonko nekk. Mais loolu buñ ko gëstoo xam ko te yegguñu ko population bi, yaakaar naa amul njëriñ. Kon bu ñu nee communication, diw mooy communication Pastef, yaakaar naa ne communication mooy wax. Wax nag, am naa yaakaar ne fañ ko war a waxee, nañ bàyyi seen Facebook yi ñuy bind, nañ ko teg ci suuf di waxe askan ñu di leen dégg, ñu xam ban condition leen toog. Gis nga waa diaspora bi doon ak ñoom Ousmane Sonko, kon tey ma xam ne ruux na siiru. Jërëjëf waa diaspora bi, kenn du ñoom, yal nañu leen Yàlla fayal. Mais Sénégal lii moo tax képp ko ànd ak ñoom rek da ngay dem ba ci biir nga am looy ragal, ndax ku ko laal, ku ko laal, ku ko laal, ku ko laal, ñu jël Ousmane Sonko ne ko ràpp ci suñu yaakaar ne Ousmane Sonko bu demee sa kaso dafa yendu, dafa fanaan, ñu jël ko ràpp ci kese, kenn ku ne dem dem sa yoon. Gi nga Sénégal, nañ leen bàyyi si liñ bëgg, muy système bi di fi dox. Ku ñëw, ku mën a nax sa morom nax ko, ku mën a lekk loo lewul lekk ko, ku mën a fen fen, ku mën a tappale tappale, ku mën a toog si plateau di sosal doomu aadama nga di ko def. Loolu lañ baaxoo depuis 1960 ba léegi, nañ ci continuer. Mais système bi nekk fi, koo fi bëgg dindee. Dafa am benn waay dafa mos a dem seeti benn xaritam, na ko: "Ana ganaar, sa ganaar gi nekkoon fii?" Mu ne ko: "Gars yi fi ne, gars yi dañ ne ganaar gi da leen di yee." Yóbbu ñu yóbbu ma ci yoon mu mujj rey ganaar gi. Kon moo lay xamal ne la fii képp ku fi bëgg yee Sénégal, gars yi daal la sàkkal pexe, sàkkal pexe. Il faut population bi collecter la, jàppale la, soutenir la, te li ñuy wax muy dëgg ci ñoom. Xeex day mat, xeex day mat. Mais effectivement Ousmane Sonko, waxuma ne dañ ko jàmbure 100%. Waxuma ne dañ ko jàmb 100%, mais nag boo demee Ndaaya ba nga xam ne fi mu nekk ni man Ndaaya information la war a am ci yow. Ñu ne Ndaw, Alaaji Ndaw mooy directeur communication bu Ndaaya. Kon war na mën a tey population bi nga xam ne ñoo la bàyyi xel, bëgg la tout le temps. Sama parce sama liggéey xëy suba ak ngoon, mais liggéey mooy liggéeyante si nga nekk. Mais jamono ji gars yi kenn ku ne sa bopp nga tal, balaa ngaa wax kenn ku ne man sama njaboot laa tas sama njaboot naanaa leen. Politique ñëpp ci war a dugg, ndax politicien bi mooy ñëw nga toog sa kër mu fekk la fa, yeew la, yóbbu la. Politicien bi mooy ñëw nga amee sa suspend, mu ñëw jël ko jox ko tubaab yi. Politicien bi mooy ñëw di lekk kilo ceeb boo xam ne yow mënoo ko lekk. Politicien bi mooy ñëw di dawal oto boo xam ne mënoo ko dawal. Kon politique, Yàlla gërëm na ko, mii ni ko Sénégal yi defee moo aram. Koo mën a sosal sosal ko, koo mën a fenal fenal ko, koo ànd wor ko. Ousmane Sonko, waxuma ne dañ ko war de, mais Yàlla xam na ne bu fekkoon ne saala léegi jamono ñu toll nii, gars yi war nañ ko ci kaddu ci lu bare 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 bare, te kenn du waa Pastef. Ndax Ousmane Sonko tey bu nekkee fee, war na chaque 2 jours ñu xam Ousmane Sonko ci lay dund. Abou Diallo nag ay mbiram duma ci wax moom. Li ma koy wax, na dem uti liggéey. Abou Diallo na dem uti liggéey. Abou Diallo du ministre, du chef de quartier, du délégué de quartier, du dara. Bi nga xamee ne fi lay dem, Pape Malick Ndour ci boppam, ay Mame Boye Diao, yooyu ñëpp bu ci kenn wax, ñoom ñëpp benn lañu. Ñooy lii yëpp affaire di la bëgg nañ kii victime wu pour ëllëg waa Sénégal jàppale ko. Ma ne la, xam nga dama la ko wax démb, Macky Sall dafa bëgg am deux ci opposition bi, am quatre ci pouvoir bi. Léegi ëllëg bu ñu demee ba deuxième tour, mu boole gars yi, système bi dellu fi toogaat. Bu ci kenn débat, nañ fokki si li nga xam ne moom lay nekk. Ousmane Sonko kenn mën na ko tere doon candidat, ndax kenn atteegu ko définitivement ba man ko dóor mandat boo xam ne dana Ousmane Sonko ma def lii. Kon Ousmane Sonko ba tey tey bu élection amoon day dem. Ñun jàng nañu, xam ne suñu droit. Ousmane Sonko tey tey bu élection amoon day bokk fa force, moo xam dañ ko woteel mu gagné, ñu génne ko sa kaso ba dóor ko palais. Mais Ousmane Sonko gisuma la koy tere nag. Ousmane Sonko, wallahi la ci laa ilaha illa huwa, bu fekkee ne Ousmane Sonko doon candidat te jëru kenn te campagne di yàq sa xaalis, élection du am Sénégal. Parce que l'état du fi am mooy gars yi dina dund fitna boo xam ne si campagne bi, dinañ dund coono boo xam ne si électoral yi musuñ ko gis Sénégal. Ndax jamono ji population bi yeewu nañ, seen yi yeewu nañ. Li fi nekkoon dina fi jógee ci nii wala sa naa jën suñu alal di ko jox étranger yi, ñun ñu jàllatu ko dem ci seen dëkk yi di moodu moodu, ñu dem ay ouvrier du ñu fay loo xam ne tekkiwul dara, ñu bàyyi fi suñu njaboot duñ xam li ñuy dund. Loolu mooy jeex Sénégal, parce que recette li nga am ci ay recette yëpp ñu ngi ko jëlee Afrique. Léegi nag li nga xam ne réewi Afrique yu bëri ni ñu yeewoo, ñun ñii noonu la yeewoo, ñun askanu Sénégal, ndawi Sénégal yi dañoo yeewu léegi. Ku yaakaar ne la fi amoon mooy dem ba léegi, wallaay na nga sa bopp. Ñu ne pante ne noppi silence, mais Yàlla xam na ne gaa ñi dañuy xool ma kon campagne électorale bu ci Ousmane Sonko bokkul. Wallahi ku ci génn sa kër de Ba yeboo nga jàng 155, ñaan Yàlla dellu ci at sa kër, ndax jamono toll gaa ñi ne tekk di leen xoolaan. Ñu xool nag Ousmane Sonko bu nekkul ci candidat, bu nekkul candidature, kan mooy nekk candidature fii ci Sénégal? Fii opposition dafa am, opposition amul Sénégal. Benn opposition bu am Sénégal mooy Ousmane Sonko. Ñi fi des yëpp ci système bi la ñu bokk. Wóoluwuma ci kenn la ci wóolul. Mimi Touré la muy wax, la muy wax, lu mu waxut ak kooku bu mu concerne benn Sénégalais. Gis nga man Macky Sall képp ko mës a liggéey moom benn fan, Macky Sall képp ko mës a liggéey moom un mois, aw ma ci yow yaakaar. Ba tey man la def ko Macky nga rek. Képp koo xam ne mu nga dugg ci nguuru Macky Sall fay ko fa ñaari salaire, man ba tey man la def ko Macky nga, système bi laa la boole. Nañ bàyyi yi ñuy def, nañ bàyyi yi ñuy def, parce que affaire deal yi ñuy def nañ ko bàyyi. Mame Boye Diao li ñu bëgg mooy Sénégalais bëggul ko not nit. Léegi bu ko defee gars yëpp dem jëmale ko. Yaa ngi dégg mu amee électoral am ak Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, Amadou Ba, Macky Sall, ñoom ñëpp benn la, ñoo ànd, xaajaloo amul seen diggante, bu ci kenn wax, bu ci kenn débat.
Mais boo seetloo
Nañ ñun population Sénégal nañ focus ci 2024, fas yéene lii nekk fi jógee fi. Ku neex tëj te kenn du ci teg baat, ku bind ñu tëj, ku reetaan ñu tëj, ku dem ñu tëj, ku wax ñu tëj, ku noddu ñu tëj, ku wax asalaamaaleykum ñu tëj. Loolu moo fa war a jeex. Sénégal ñoo ko bokk, suñu askan ñoo ñu jàpp di ñu tëj, di ñu torturer, di ñu toroxal, te loolu dafa war a jóge. Benn tubaab tuuti bu tubaab ñëwoon tey di ñu def li ñu def, du ñu métti de, ndax dañu xam ne ni ko xonq ma ñu di ñu def li ñu def. Waaye suñu askan, suñu deret, suñu meen, suñu doom, suñu deret, suñu dëkkandoo moo ñu jàpp tey, tëj suñuy doom, tëj suñuy yaay, tëj suñuy papa, tëj suñuy nijaay, tëj suñuy rakk, tëj suñu lycée, tëj suñuy xeet, tax mënuñu see dara. Loolu nag yàggul, 5 mois moo de 2024 ñu fukki si ñi nekk si kasu yi génn. Bu soobee Yàlla système bi nekk fi ñu rocci leen ni buum gu ñaw ci yére boo ko teg ko tegee leen fële, ñëw defar suñu Sénégal gi xam ne ñunu nen ñoo ko moom. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk bay, mais lii xew Sénégal neexuma te naqari na ma. Nga nuyul ma gars yi, maa leen di sant di leen gërëm, maa leen di déglu bu baax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf sama rakk ji, jërëjëf.
Alaaji Ndaw dëkk foofu noonu ca Mbour, di nuyuwaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Mbour. Ba tax na mën ngeen dugg ci ligne bi 77 227 12 12, ngeen dugg rek ñu daal di waxtaanee yile actualité et aussi continuer leen di aimer li nga xam ne moom mooy live bi, di ko partager et surtout aussi di abonné sur 313 digital. Am na ko nekk ci li ñu daal di koy jël. Allo, voilà, wàññi la volume bi tuuti rek pour que déggante bi mën a neex. Allo, allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam sëñ bi. Allo.
Soxna naa de.
Maa ngi fi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Bàyyi ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi ci direct bi.
Yaa ngi ci direct bi 313 digital.
Dégguma.
Ma ne yaa ngi ci 313.